Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jërëjëf mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di àndal ak yéen ci ay ndaanaan, di leen dalalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen di bëgg a gis fii, waaye ñu dalal koo xamante ni sénégalais miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221, di suñu frère délégué Amar, di kenn koo xamante ne nag yaakaar naa sénégalais miin nañ ko, xam ko ci débat yu am solo yi nga xamante ne dañu koy faral di am ak moom. Tey nag ñu dalal ko, fas yéene séq ak moom waxtaan. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoog mbokku internet yi. Délégué, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, le frère.
Maa ngi delloo siyaar jëwrin, di la nuyu, di la siyaar, di nuyu waa Sénégal, rawatina waa àdduna bi yëpp, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq ci weeru Kazu Rajab bi, di weeru Cheikh Mouhamadul Fadel, di weer woo xam ne weeru sell la, weeru baalante àq la, weeru tamit ay nekk ci wàccaayu koor yeet yooyu. Di nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, te it di baal ñëpp àq.
Macha Allah, tey di baal ñëpp àq.
Di ñaanal sama xalifa, suñu lépp, Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu yàgg fi te wér.
Mbàkke Bàlla, amin, yal na ko suñuy borom defan comme ni mu nuyoo wee. Yaakaar naa ne loolu di kàddu yi am solo, waaye dañuy dooree waxtaan bi rek, délégué, ci li nga xamante ne aussi démb sénégalais yëpp ñu ngi koy doon xaar, kontaan ci, bég ci, muy lu rëy li nga xamante ne le président de la république indi na leen ko, mu di stade boobu nga xamante ne ñu ngi ko tuddee suñu maam Abdoulaye Wade. Démb président taxaw ànd ak sénégalais yi inauguré stade boobu noonu. En tant que sénégalais, lan nga gis ci loolu ak lan nga ciy wax sénégalais?
Ah, loolu sant Yàlla rek at rafetlu ko, parce que dëkk bu nekk yaa ngi ñaan Yàlla am comme suñu stade bi jamono jiñ toll, muy ci Afrique. Ndax jàpp naa ne Afrique ba Afrique daj, stade bu mel nii man gisaguma ko fi. Donc maa ngi ko doon gis ay Madrid, genre yooyu noonu, ci dëkk yooyu nga xam ne seen développé nañ bu baax a baax a baax. Te it maa ngi ñaan Yàlla, di ñaan ci barkeb sëriñ bi, ñu tabax ci yeneen yoo xam ne dina mën a xaj am ci réew mi, ba ñu mën a organiser Coupe d'Afrique, mën a organiser tamit Coupe du monde. Ndax ci loolu mën nañ cee sukkandiku pour mën ko organiser. Donc di ko rafetlu tamit, di rafetlu inauguration bi nga xam ne amoon na démb, muy lu rafet, lu jaar yoon. Mu nekkoon fête ci suñu réew. Parce que mën naa wax ne àdduna bi ñëpp nga ko doon seetaan. Parce que am na ay président yoo xam ne bàyyeekoo nañ seeni réew ñëw fi. Président FIFA ñëw na, président CAF ñëw na. Donc te ñooñu di leen yëkkati du caaxaan.
Lu ay caaxaan, dëgg la.
Donc ñuy rafetlu loolu, di ci ndokkeel tamit ki nga xam ne moo ko taxawal. Suñu borom jaarale ko ci moom, muy Macky Sall, président bi. Di ko ñaanal tamit li nga xam ne moom la sumb, muy ay liggéey yu nekk ci kanamam. Suñu borom kàttanal ko.
Amiin, amiin.
Dooleel ko ci barkeb sëriñ bi, mu matale ko bala mu fee jógee.
Amin, macha Allah. Tur bi nga xamante ne aussi jëkkati na ko joxe ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade.
Waaw, tur bi moom rafetlu nañ ko, képp ku di sénégalais, waxuma la sax kuy Sénégal, Afrique, àdduna rek. Képp ku dégg loolu da koy rafetlu. Ndax Abdoulaye Wade liggéey na ci réew mi loo xam ne daanaka tuddee ko ay stade sax dafa ndaw.
Wallaay, dëgg la.
Tuddee ko ay stade sax dafa ndaw. Donc naroon nañ ko njëkkee tuddee kii bi, nuñ koy waxtee.
Aéroport bi.
Voilà. Far fekk moom tuddee woon na ko nit ba pare. Donc day ñaaw ñu jëndi kooku tuddee kooko. Kon bu Yàlla dogalaatee ba ñuy dem ñu am beneen loo xamante ne nii que day wër àdduna ñu tuddee ko ko. Tamit loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Te xam ne lu mu moom la rek ñu jox ko wàllam ci li mu moom. Noonu rek laa ko jàppee. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax.
Ñu nit sénégalais yëpp ñu ngi ko ci rafetlu bu baax, moom it suñu maam Abdoulaye Wade, di ñaan suñu borom guddal fanam te bàyyi ko ak ñun bu baax a baax a baax. Ndax it maam ju sénégalais bëgg la, ndax lu rafet li nga xamante ne defal na ko sénégalais yóbbu fu ne Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci tur bu rëy bi.
Tubaab Mosu ko yeb.
Déedéet, tubaab mosu ko yeb, kenn mosu ko yeb.
Président bu mel noonu moom, dootuñu ko gaaw amaat.
Ndeysaan.
Président Abdoulaye Wade, Sénégal dootul amaat ku mel noonu.
Ndaanaan la, yal na Yàlla guddal fanam suñu maam ju baax jooju. Waaye délégué, ba tey dañuy des ci li nga xamante ne moo di inauguration stade bi. Gis nañ laata inauguration bi, artistes yëpp génn nañ def communiqué pour sénégalais yi ñëpp mën a ñëw wuy si. Waaye aussi gis nañ ni bi mu jot Artistes yi bëri na ñi waykat ci réew mi.
Artistes yi def communiqué. Ah, ginnaaw bi xalifa bi defee ba pare.
Waaw, kii xalifa bi. Ñëwaguma ci xalifa bi di man ma ci artistes yi laa ko boole de.
Non.
Ci artistes yi la bokk, ñoom ñëpp def li nga xamante ne aussi moo di communiqué bi ngir sénégalais mën a wuy si foofu noonu.
Dëgg la.
Waaye ginnaaw bi communiqué bi jàllee, sénégalais yëpp ñoo wuy si, gis nañ li fa xew.
Dëgg la.
Artistes yi ku ci ne joué nga def sa playback, waaye bi Wally Seck waree joué, mu am li nga xamante ne moo fa am retard, xaw ma ci son bi ñu ko waroon a dugal ba Wally Seck xamuñu dafa gedd seen bi dem, xamuñu lan moo waral loolu.
Kuy gedd.
Waaw, léegi coow li nga xamante ne am na fa ba Wally wàcc seen bi dem, naka nga ko gisee?
Man Dama sentiroon lu mel nii, moo tax sax déw ma.
Lu tax nga sentir ko ci naka?
Parce que sunu borom damay may ci genre yu mel nii, ndax bu ma fa fekkoon day doy waar. Moo tax ma ko sentiroon ba tax déw ma stade. Sama kër laa toog. Waaye li may ñaawlu at li nga xam ne maa ngi rafetlu nag artistes yi nga xam ne jaar nañu fa, way nañ fa, muy artistes yëpp vraiment. Di rafetlu seen teewaay foofu. Parce que affaire bi du affaire Wally. Affaire Sénégal la. Sénégal ñëpp ko moom. Artistes yi kenn ëppale wu leen ci.
Wallaay dëgg la.
Waaye ginnaaw moom mooy xalifa. Te it mooy kilifa képp kuy artiste ci Sénégal. Mooy sa xalifa di sa kilifa. Donc dafa baax yu mel ni bu amee ñu jiital ko ci publicité bi, ñu jiital ko ci lépp, jël lépp teg ko ci loxoom. Waaye boo toggee sa añ ba mu ñor, nga war koo yekk, ñu ciy xëpp suuf. Baa doolu mënta weesu loolu.
Kon da ngeen jàpp ni démb li xew Wally da kaa togg ba mu des.
Man xaw ma Wally de, man sama bopp li ma jàpp man laa wax.
Li nga jàpp Yow li nga jàpp lan la?
lu Wally jàpp ak li keneen jàpp. Baa doolo laa ko jàppee.
Li am démb.
Xam nga Wally nekk na koo xam ne sax ay playback yi nii, xam nga. Du kiyam. Dafa dem def woyam bu rafet ànd ci artistes yu bëri. Pour jour boobu lay naroon a génne son boobu. Biir stade bi lañ ko naroon a génne. Pour bégalee ko sénégalais yi, pour bégalee ko képp koo xam ne yaa ngi seetaan immigration bi. Moo xam ne loo xam ne bu génnoon rek moom àdduna tukki. Ndax garaaw. Imagine benn way nga jël ci xaw ma cinq quatre way yu bokkul, xaw ma trois yoo xam ne bokkul. Nga def ko ci benn son. Loolu dafa yomb. Ci saa si dégg naa bi kii bi génnee la bukki yi génn, ñoom it génne même son di ci way xaw ma lan lan ay waxi dof.
Ñan ci?
Sa mbokk yi waa suba teel xaw ma waa bëccëg.
Man délégué, lu tax nga ne sama mbokk man suba teel ñi vraiment di nekkee samay xarit lañ nekkee samay xarit.
Xam nga am na loo xam ne Gis nga Wally bu wàccu doon seen bi dem. Man ma ba ko. Xam nga man du ma ànd ragal. Te Bu baax a baax.
Kon li Wally def yow da nga ci ànd ak moom.
Wally dafa manqué bay taxaw foofu di xaar ay presque une heure de temps, xaw ma ñaata minute di toog di xaar ay n'importe.
Mais laata loolu tey bi Wally taxawee ci kaw scène bi di xaar son, ñu teg yeneen son. Loolu
Waaw, ay Fally Ipupa, Iba Poupa, xaw ma Paate Poupa. Mais pourquoi pas jëluñu ay son Wally ñu teg ko. Wally taxaw at ñoom Fallou Dieng, maa ngi gis artistes yu bëri. Li ma gën a metti mooy RTS sax wane wuñu image Wally ci kaw.
Mais est-ce que jàppale ko tamit nekkul erreur technique wala dara aussi parce que.
Déggoo ma sa waay. Ban heure la affaire bi commencé? Du 11h xaw ma.
Waaw, 11h la ñu ubbi.
Ba ban heure? 21h. Musuñu am problème technique. Bi Youssou Ndour di way daa am problème technique. Ah.
Non.
Bi Baaba Maal di way daa am problème technique.
Non.
Bi tëggkat yooyu ñoom.
Waa Seng Seng.
Fay xaw ma daa am problème technique. Pourquoi pas ñu bàyyi ba Wally muy am problème technique? Yu fi naa fekk yooyu. Xam nga daa am benn lobby xaw ma lobby boo xam ne dañoo taxaw pour mën a faxaagal Wally. Li ma mën a waat ci Serigne Saliou mooy duñ ci dal.
Kon lii da ngeen jàpp ni ku monté la.
Déggoo ma de, ñooñu taxaw ne dañuy faagaagal Wally. Nañ jàpp ne man Mourou Amar maa leen wax ne du ci dal. Mënuñu ko sax. Yow koo xam ne chaque jour yaa ngi jéem a def ay fexe. Chaque jour ma ngi lay duma te loxoom du la laal. Kañ la woon inauguration bi? Le 22. Le 21 Wally wàccul oto buy jar 294 millions.
Waaw, cher na lool.
Te douanement ñëwagul, transport ñëwagul. Plus de 400 millions mën nañ ko xayma ci loolu. Nga xëy di inauguré stade, ñu lay xañ ay ñàkk way ñàkk fayda yooyu. Kooku bu doon déglu ñooñu ndax dina mën a am oto boobu? Wally dawalul ay Malibu yuñ tooj. Wally dawalul ay X6 yi nga xam ne da koy may sax ay ñoom papa booyam yu ndaw yi lay may ay X6. Dawalul yooyu. Comprendre nga? Ngay artiste Wally am ñoo xam ne su dul dara sax yeneen artistes yi nga xam ne dañoo àndat Wally ci way boobu. Ñu seet leen ci. Ñoom pour ñoom lii day wàcce Wally, mais wàcce wu ko, da ko gën a yokk turam. Parce que sénégalais yi bëgguñu lii. Xam nga Sénégal bëgguñu kuy néewal loolu.
Parce que ñu fa doon xaar aussi dem Wally Seck bëri na.
Ñu bëri moo leen fa yóbbu. 60% yëpp Wally leen fa yóbbu. Mën naa wax ne sax 100% yëpp. Amul beneen artiste bu fa yóbbu nit. Amul.
Xanaa ñoom at ñi ñu àndal seen oto bi, ñetti nit yi ñu àndal seen oto, ñooñu lañ fa yóbbu, waaye amul beneen artiste bu fay taxaw yóbbu fa, bu fa keneen yóbbu. Wally rek seul mooy artiste bi fa yóbbu nit ñi. Te gars yi bi ñu toogee ba match ñoom El Hadj Diouf bi commencé ba.
Ndufaay antiguérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alxuraan, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Parce que jàppoon nañ ne Wally day woy avant match bi pour bégal leen. Bi ñu xamee ne Wally woyagul woyagul, dañoo ñibbi. Parce que Sénégalais am nañ fulla te Wally leen ñor. Xoolal publicité bi mu ci def.
Mais publicité bi, c'est bien beau, bokk na li tax sénégalais yi gën a jàpp date boobee nga xamante ni ñooy.
Dem fàttali.
Waaw, aussi.
Ñoom def nañ ay vidéo wax publicité bi, genre affaire yooyu noonu. Ñoom def nañ ko ñeneen.
Ñeneen am na artiste yu ko def.
Non, gisuma ko de, man gisuma ko, man de gisuma ko.
Da nga leen dul suivre moo tax.
Yéen ñi sax dugalu leen ko.
Mais bi loolu weesoo, yéen ñaka ngeen jàpp ne.
Xam nga luy dagg seen xol?
Gannaaw ba da ngeen jàpp ne mbir mi sabotage la, mais fan ngeen jàpp ne sabotage fa la jóge?
Xam nga luy dagg seen xol yi? Barki démb dimanche Vogue. El Hadj Diouf dafaa ñëw àndat DJ kii nu ñu koy waxatee waaye jour boobu waaye.
Kan ci?
DJ kii bi waaye. DJ Okosa. Àndat tamit at kii.
Eto.
Eto, non, keneen ki.
Kan ci?
Ade Bayor. Yéeg ci kaw seen Wally. Ñu am mbégte ñoom seen bopp. Di way. Wally di ba may baatare Wally, mu leeral ne ñii dégguñu olof, mais li Wally di def neex na leen. Imagine loolu. Ah, dégguñu olof, mais li Wally di def neex na leen. Xam nga ne ñooñu dégguñu olof. Seen français sax dañ koy xoolaat. Ah, ñu yëg ci kaw seen Wally di may Wally xaalis, Wally di leen way, ñu koy may xaalis. Loolu mooy dagg seen xol yi. Star bu mën di ñëw Sénégal, soirée Wally lay laajte. Da nga mos a gis benn star bu ñëw Sénégal dem beneen soirée? Da nga mos a gis star bu ñëw Sénégal dem beneen soirée?
Man nga bëgg a dugal waaye duma la faale.
Mu na wax rek, musul am. Muy soirée Pape Diouf, soirée Sidi Diop.
Man duma la faale.
Non, ñooñu sax soirée wuñ, dañuy taaxuraan. Comprendre nga? Ndax gis nga benn art, benn star bu fi ñëw dem ci seen soirée yi? Soirée Wally rek lay laajte. Bu leen yóbbuwul soirée Wally, duñ dem. Da leen jaral ñu dem Jigo, dem fenn fecc affaire yooyu, dem ñibbi. Loolooy dagg seen xol yi. Le fait que star yi ñu nekk ci yeneen pays yi xam Wally, fonk ko, respecté ko te bëgg ko. Loolu moo leen di metti, te loolu day gën di wëy.
Day gën di wéy.
Mais star, loolu star planétaire la ñu wax xaw ma. 2022 bi Wally da koy doon léegi. Ñoom dañoo defee ne woon su wayee ci stade bi day nekk stade planétaire xaw ma. Loolu moo tax ñu faagaagal ko ne du way. Xamuñ ne loolu day tax mu gën a am ndam.
Day tax mu gën a am.
Te li ma gën a neex mooy fans Wally yi dañ ko ci dañoo gën a bëgg Wally. Ku ci mel ne man, dama ko gën a bëgg ci li mu def démb. Dama ko ci gën a naw.
Mais est-ce que aussi démb Wally waru woon taxaw xool ci fans yi, jéem a changer esprit?
Waaw, yow tey Non, yow tey jii boo ma invité woon tey ñu war a wax. Ah, nga toog toog gisoo ma. Nga toog toog gisoo ma, non, doo dem sa yoon. Ah, boo amee fullaat fayda te manqué woo.
Mais bokkul, toog yi dafa bokkul. Les erreurs de les sons bu ñu war a tegal la.
Ñoo ko tey, ñi fa dala yéeg ñëpp, amul ku ci am son boo xam ne erreur de technique la. Nañu waxtaan te Yàlla tax.
Mais yéen fan ngeen jàpp ne fa la tuuma gi jóge, fa la mbir mi jóge?
Dégg naa ñu ni xaw ma lan kii nu mu doomu Youssou, kii rakk Youssou Ndour ji.
Kan ci?
Ñoom sax seen kii bi bu fa Cheikh Amar jëlee lam fa am, télé bi tëj. Nu mu tudd?
Ndiaga Ndour.
Ndiaga Ndour.
Ah, doomu Youssou.
Dégg na Dégg naa moom mooy doomu Youssou Ndour.
Waaw, parce que.
Non.
Rakkam safar waaw, Birane mooy doomu Youssou.
Voilà, Birane. Ndiaga rakkam la.
Ndiaga
Dégg naa ñu ni moom lañ joxoon clé yi, xam nga ñaata clé la fa la jël.
Waaw, bëri na de.
Te ñëpp jaar na ci yoon. Xam nga kañ laa xam ne ñii naruñu jàmm. Bi dof bi nekkee ci kaw seen bi sumeeku di yor daraam jooju di lëfër lëfër, mel na kuñ xabtal. Mel na mbërum làmb.
Kan ci?
Xaw ma la gaa Pape Diouf xaw ma. Laa xam ne ñii. Ah.
Nga xam ne ñi naruñu jàmm.
Na mais yow lu ñu lay joxee pour nga playback, way benn son rek benn, nga ci futteeku di wër stade bi mel na kuñ xabtal. Ah, Dof ba la jógeeti fee simi vestam bu yàgg boobu. Ah, nekkati ci kaw moom it di mel ni kun xabtal. Yéegal ci kaw scène bi ñoo xam ne duñu ay waykat. Ay ñoom Omaro lu ñuy def ci kaw scène bi? Ah, ay ñoom meccet meccet xaw ma këccëb lu muy def ci kaw scène bi?
Ah, mais ay sénégalais lañ ci bés bi lañ bokk.
Non. Non, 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 artiste la ñu invité pour mu way. Ñooñu du ñuy fecc kat, du ñuy waykat, lu ñuy def ci kaw scène bi? Sabotage foofu la ñu commencé di. Non, dañuy waxtaan rek. Te yow fu ñu invité woon journaliste yi kese, man lu ma fay wut?
Waaw, dafa dem.
Su ma fa demee tooñ. Da nga gis yeneen artistes yi, képp ku ci yéeg nga àndal koo xamante ne nii que ay du sa fecckat wala du sa dara. Ku ci yéeg sa fecckat nga àndal. Mais ñu yéeg ci kaw mel ni ay mbëru làmb. Ah, te mbëru làmb yi sax duñ doxalee ni ñuy doxalee. Sëñ bi, dañu waxtaan. Gis nga, dañuy sonal seen bopp. Waat naa ci Serigne Saliou, mënuluñ dara Wally ci côté Zahir, mënuluñ ko dara ci côté baatin. Xool xool bàyyi. Muy xëy di avancé, ngeen di dellu gannaaw. Wally de, barki Sëñ Tuubaa, bu amoon ménageur bu pata ba ménageur buy takki ver ma ba ko. Bu amoon ménageur bu pata ba buy takki ver ma ba ko. Mais ndokk ba amu ko.
Macha Allah, mbokk yi, loolu di kàddu yu am solo yoo xamante ne seqoon nañ ko ak délégué Amar.
Xam na xaw ma nag pata bi
Xam nga, mais dinañu kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ko, mais soppe yi ak fans yi, yaakaar naa ne loolu aussi bokk na ci lu ñu bëgg. Ah, ginnaaw ba démb amuñu ko, ndax am ngeen yaakaar ci lu yàggul dara? Ndax am ngeen yaakaar ci lu yàggul dara Wally jàpp date foofu ci stade Abdoulaye Wade, délégué?
Xam nga Wally lu tax ma fan ko? Nit ñi ñu ngi wax rek, waaye xam naa ma nga toog di naan kafeem di sant Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu tax mu neex ma quoi.
Mais ndax am ngeen yaakaar du yàgg dara mu woote foofu ci stade bi?
Pour stade kii bi?
Waaw.
Non, stade boobu moom dinañ fa dem. Pas boobu sax, dañuy dem ci arena, parce que stade bi bëgguma ñu fay dem di def ay concert wala ay nangam di ko yàq, parce que patrimoine la fii fi ñu toll nii ci réew mi. Xam nga, bu fa Wally organisé woon sax du yàqu. Waaye bu fa bojo bojo yi organisé woon tey, suba boo xëyee da ngay bale ba sonn mu salte rek, du te set. Xam nga, donc ñun fuñ pare nañ pour fépp. Ñun argaluñu. Pare nañ pour stade bi. Pare nañ pour stade Léopold Sédar Senghor. Pare nañ pour arena ba, pare nañ pour fépp. Te bu jotee dinañ ko def, incha Allah, te séentuwuñ ci dara. Comprendre nga? Mais nag bu fa ay bojo bojo yi bu ñu fa tëggee, ñun dootuñu fa mën a tëgg, parce que ñoo ñoom bokkuñu mbalk. Waaw, ñoom sax gëwuma ko ah.
Mais démb moom, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ waa Subatel, ah, seen artiste bi Sidi Diop moom démb yëngal na stade bi moom.
Ñoom fa lañ ndékkee, dañoo teel dem. Dañ fa lañ ndékkee di. Sëñ bi, ku ñu invité ay ban heure, ay 14 heures xaw ma, nga dem 9 heures di ndékki ji. Pour gëmee wuñ affaire bi, gëmee wuñ ko. Ñàkk koo gëmee tax ñu teel a dem 9 heures. Ñu dem toog, sëñ bi, toog ci stade bi mel ne ay njulli yu war a dugg.
Moom Ali leen rek sama problème am, délégué moom daa yaakaar ni Sénégal benn artiste fi am te Wally Seck la.
Moom la fi Yàlla teg de.
Léegi ñeneen ñi ay lan lañ? Ñeneen ñi di ay artistes comme
ay taasukat lañ, artiste lañ, mais dañuy taasu. Wayuñu, xamuñu wayuñu, dañuy taasu. Waaw.
Ah, kon baax na.
Xam nga pa ku toll ne Pape Diouf, ni mu meloon ci réew mi, sëñ bi, ngay artiste bu mag di kilifa, nekk ci biir stade bi di daw di wër si misa dara ji naan nii, loolu pour lan? Ni da ngay am classe tuuti quoi. Bul bëggaat bës bay def loo xam ne dalay manqué loo. Ah, nit ñi àdduna di la seetaan. Ngay yor sa dara ji di lëfër lëfër yi ci biir stade bi. Xoolal yeneen artistes yi, dañoo ñëw cool, tranquille, way normal, wàcc ñu tàccu leen. Ah, xoolal Ismaïla Lo, xoolal Souleymane Faye, way normal, ñu tàccu leen. Ah, xaw ma problème mu technique bi, xaw ma. Et puis sax ñun lu tax ñu affaire stade bi ñuy jël ay ñoo xam ne wàllum télé lañ yor, te ñoom seen daanaka seen télé bi, seen satellite yi sax dañ koy lijjanti, comprendre nga leen di jox loolu. Mais musique dafa am ñu ko yor, jox leen ko. Dégg naa sax benn vidéo ñu ne xaw ma lan bi Wally génnee, Youssou Ndour da ko woo ne ko kaa ñuy yëgandoo. Barke Ahmadul Xaddim, bu Wally yëgandoo woon ak Youssou Ndour, man bu leen ma ñëwati di ma wax waxu Wally.
Lu tax?
Kaw seen bi naan dañu wayandoo. Youssou Ndour togg ceebam, Wally togg ceebam. Ku nekk war a way sa way. Wally di yëg naan day fekk ji Youssou Ndour pour ñu ànd def menn way, benn way. Bu ko Wally defoon ma ba ko.
Ah, lu tax?
Waaye loolu waaye sax heureusement ba waaye yéen tamit xam nga Wally da nga koy séntu ci benn affaire, di xalaat ba xam dina ko def wala du ko def, fekk du ko def. Fekk nag yow lay nekk sa xel moom appliqué na ko ba pare.
Jeex.
Waaw, bis bu ko defoon, barki Sëñ Tuubaa ba ko. Xay man damaa am, man ñàkkuma fay, duma ànd ragal sëñ bi.
Ah.
Macha Allah, mbokk yi.
Loolu bu ko defoon day defee fi doye de.
Kooku waxee rek suñu frère la boo xamante ni sénégalais yi xam nañ ko fii bu baax a baax a baax, ci yàgg séq ak moom li nga xamante ni moo di jotaay. Waaye comme ni ñu ko defee tey rek, topp li nga xamante ni aussi moo di actualité bi, fas yéene see ñëw waxtaan ak moom. Mbokk yi, loolu aussi di kàddu yu am solo. Waaye mais délégué, gis naa ni ba tey boobu ba léegi yaa ngi wax artistes yi, te artistes yi fa nekkoon démb bëri na, mais ba tey nangoo see cité sa copain.
Kan la ci?
Mame Gor Diazaka, moom it démb mi ngi woon stade.
Ah mais moom ay mais Talla demoon na, bu Talla demee rek mel na ne moom la. Ah, Talla way na fa lu neex.
Sa copain.
Et puis way son bi Waly waroon dóor, Talla ci la bokk.
Ci la bokk.
Ak ñoom El Hadj Keita. Xam nga ñooñu ñooy artiste réew mi. À part Waly, ñooñu ñoo nekk artiste. Xam nga Waly waykat la, ñii ay artiste lañ. Waly mooy xalifa bi. Ñeneen ñi ci des ñooy seen ay seex yeet yooyu. Ñoom El Hadj Keita, ñoom comme Talla Diazaka, comme Tarba Mbaye, ñooñu ay seexi Waly lañ, seexi la.
Tarba.
Comprendre nga? Ñële nag ay kii la ñoo xam ne dañoo bëgg a ñëw tarbiyewu, mais amuñu yoon bu nu mën a jaar pour tarbiyewu. Mais nag ci kaw yoon boobu daa am nooy jaaree rek. Xam nga àdduna moom yomb naa kii ma da ngay maslaa ba génn ci rek.
Da ngay maslaa ba génn ci.
Waaw. Ah, buñ tëddee ci ruq, buñ toogee ñoom ci seen ruq, ku ne xam na kala man, ku ne xam na kuy sa baay. Waly la ñàkk wayam gii, bu wayoon rek du baax sax, heureusement ba wayut.
Heureusement ba wayut.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ni kàddu yi am na solo loolu ah ci jàkkaarloo ak moom, comme ni ñu koy defee rek, di seq ak moom ay jotaay ci li nga xamante ne aussi moo di actualité. Waaye actualité bi nag Ah non, Ouzin xam naa ñëwul.
Ouzin Keita way na wala du ta way?
Xam naa daa nekkoon ci ay yitte.
Kilifa la, kilifa la. Kilifa la at Pawlish.
Comme ni ñu koy defee ah, bu actualité amee rek, tey nag ñu laal actualité bi ci li nga xamante ne aussi moo di leader am Wally Ballago Seck. Fexewoon nag ñu am ci ak moom jotaay.
Yéen bi Waly di dugg si ci stade bi, am ngeen ko?
Ah.
Am ngeen ko bi Waly di dugg si ci stade bi?
Waaw, bi Wally dugg stade bi, Sénégal bës dugal nañ ko.
Mais gis ngeen mbooloo mi ñu ko toppoon Waly?
Ah.
Ndax gis ngeen mbooloo mi?
Waaw, macha Allah, moom
At Waly li ko commencé C euro la fa taxawoon ci oto. Bus yi, convoi Waly bi, gis ngeen ko? Ndax gisu leen ko de?
Ah. Non, gis nañ ko ci sinap yeeg yooyu noonu, mais teguñu suñu bët mais
Gisu leen ko de. Yóbbuwut Mali bu buñ tooj de at benn rans boo xam ne miin na Ndakaaru. Convoi bi foo ko natt weesu na ko. Mu dugg stade, mais Waly mujj mënul sax dugg otoom parce que yaramam daw na. Mu taxaw def yéemu. Parce que loolu mu dafa doy waar. Sëñ bi, mbooloo mi ñëpp topp la, Waly, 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 Waly. Ah sëñ bi, loolu rek war na mën a tax. Xool, Waly soxlawul woon muy way sax quoi. Bu doon maay Waly sax, du ma ñëw di def ay son, di def ay kii, dama leen di bàyyi ñoom bojo bojo yi ñu dàq seen wërsëg. Ndax bis bi lañ am pour am kii, ñoom bis bi lañ am ni bu weesoo bis bi, ah ñoom mel nekk ci kaw seen bi mel ne ku namoon seen. Waaye ñun nag namuñu seen sëñ bi.
Mais délégué, mbégte la ak kontaan tey ñu jàkkaarloog yow fii ci Sénégal Buzz 221, comme ni ñu koy defee ak yow rek ci actualité.
Kontaan nañ ci yow. Bojo bojo yi nañu dal. Seen baay ñëw na. Seen baay xajut ci kenn. Bojo bojo yi nañu dal. Baax na foofu nag laayam.
Jërëjëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom fii ci Sénégal Buzz. Dernier kàddu délégué rek ñu daal di tëj.
Waaw, sant sëñ Touba, di wax ne nag affaire bi moom sénégalais yi ñëpp metti lu nañ ko. Te képp kuy xaritu Waly ñi nga xam ne dañoo bëgg Waly rek te Yàlla tax. Am na ñu ci def ay vidéo wax ci. Ndax metti na leen. Lii rek dalay wan ne Sénégal ñëpp ko ñëpp bëgg Waly, àdduna bi. Lii rek dalay wan ne ñëppay bàyyi xel Waly. Ndax ku nekk def na vidéo am. Man leer na ma ne président fa mu toog am na lu ko metti. Man loolu leer na ma nàññi. Li dagg nag gën a dagg seen xol bi mooy Waly mi nga xam ne fu mu tourné Doro Gueye ji dut jeex ji. Issa Dieye xaw ma lan sa kër maam. Xam nga yooyu xam nga na Waly il faut mu def nang tamit quoi. Xaw a wàññi tuuti duma yi muy duma gaa yi. Non, il faut mu def naa ci waxtaan moom mu wàññi duma yi.
Moom de nee na moom moo toog ne bu la jekkoo war laa daan du la daan.
Waaw.
Da lay neex mu leen rokkos di la mbot di la wëyale.
Ah non, na Na leen xaw a Na leen xaw a may battement.
nga bëgg mu wàññi. Ah moom nee na du bàyyi de, du daan nànk de.
Na leen xaw a may battement. Na leen xaw a may battement tuuti.
Ah moom daal fii la daan toog ne daal bu la jekkoo war laa daan du la daan.
Du la daan, mais Xoolal ma Youssou Ndour.
Toog di la seetaan.
Youssou Ndour war naa woo Waly naan ko kaa ñu yéegandoo. Man loolu bi ma déggee vidéo ba kii wax ko, dama ne su fekkee loolu am na, Youssou Ndour bett na ma. Non, loolu ñàkk classe la, Waly kaa ñu yéegandoo.
Mais Wally doomam la délégué, war nañ mën a wayandoo.
Non, du cadre doom wala dara. Youssou Ndour sëñ bi bokkan moom seen sëñ bi Waly loolu du ma ko def, du ko def sax, xalaatu ko. Laa illaa bu koy Waly def ma koy ba bokkan Youssou Ndour seen.
Non, mës nañu waaye mës nañ, est-ce que mës nañ bokk seen de su ma juum.
Non Loolu kañ la? Loolu kañ la?
Ah yaakaar naa ne mës nañ.
Waly doon tëgg King Fahd xaw ma fan.
Waaw.
Non, loolu waaye Youssou Ndour kiiwul de, da doon kii noonu rek. Loolu seen Youssou Ndour. Xam nga ne Youssou Ndour bu ne ah Waly kaa ñu yëgandoo. Mbir mi yéeme na. Waaw.
Luñ toggoon la rek. Waaye Suñu borom a leen ëpp doole.
Luñ togg. Jërëjëf mbokk yi.
Taalibe Sëñ Tuubaa kenn mënu koo daaneel.
Macha Allah mbokk yi.
Wally mooy seul artiste bi nekk Sénégal bu njëkk a yëkkati oto jox ko Sëñ Tuubaa. Amul ko ko mos a def. Ndax mos nga koo gis? Léegi kooku Sëñ Tuubaa waaye kooku Sëñ Tuubaa du ko seetaan. Man de mosuma koo gis. Artiste bu nekk gis naa la, mais benn artiste bi njëkk a yëkkati oto jox ko Sëñ Tuubaa mooy Wally. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin mbokk yi, yal na ko Yàlla defal jàmm ci kàddu yi nga xamante ne seqoon nañ ko ak frère am délégué Amar. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax a baax rek ci di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen.
Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.